Fii ci TFM jàkkaarloog imam Alxaaji Omar Diène. Ñu fekk ko ci palaasam, mu am ay kaddu yi nga xamante ni war na ko fee tabbal ak yéwéne gi nga xamante ni yéwéne nañ ko. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di sant Yàlla suñu Borom, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem auditeur ak auditrice bu télévision bi ngeen nekk, di ñëw uyu si ci oote bi nga xam ne oote yiw la, oote tuyaaba la, oote lislaam la, oote dëgëral lislaam la, oote cumbukaayu lislaam la. Ndax bu ñu ootee di tabax jàkk wala di tabax juma, askanel ko kaaba gi, wecce konte ko ak moom, ñun ñu nekk fii di ci jaamu Yàlla, war ko defaral suñu bopp ci jëmm yonent bi ak borom tarixa bi fii ci Sénégal nag. Ñu aada woon ne lii bu amee rek, bu ci kenn xeeb boppam, bu kenn tudd foo bokk wala foo nekk, na nga dem def ci la nga cay def ngir Yàlla tax, te participer ci ni nga mën pour loolu mën a egg, ndax ndamu lislaam la. Du concours, du xëccoo, mais teranga bu ñu war a teral lislaam la. Dañoo ko amee lislaam, tuddee ko néegu Yàlla bi. Bu ñu waxee néegu Yàlla bi nag, moo war a dàq suñuy néeg, moo koy gën a yiw, gën ko set, gën ko am orma. Ñu war ko taxawee li ci war yëpp, jullit yi war ci jaayanteeg seen diggante ak seen borom, ndax njëgu paasu aljana la ëllëg. Ndax Yàlla suñu Borom ku ko tabaxal juma wala jàkk ci kaw suuf, mu fay la ko pale ci aljana, incha Allah. Kon nag lii buñ ko defee fii ci Sénégal, ay njabootu diine taxawu ci. Bu ñu xool sax lu ci coloration, mais ne ñu ne juma la ñuy tabax rek, ne te ñëpp dem jaayante ak seen bopp ci yiw yi, ca ya nga xam ne moo coy topp suñu dund fii ci kaw ci àddina, suñu pay ëllëg ci àllaxira. Kon nag buñ ci xeeb suñu bopp, yal nañu Yàlla nangul ba ñu tal ko fekkee ko, yal nañ ko ibbeeg jàmm, bu jullit yi di ko jaam di ko jariñoo. Yal na ko Yàlla suñu Borom ormale ni mu ormale kaaba gi. Yal na ko Yàlla yëgati ci degré yi nga xam ne ku ko gis rek sa xel dem ci jaamu Yàlla. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal lool ci jumaa ji nga xam ne moom la ñuy sanc, comme yeneen yi fi jaar tamit fii ci Sénégal, ndax yooyu ñooy ndam ci lislaam, tabax ay jumaa ak ay jàkk. Loolu moom jaamu Yàlla yi soxla nañ ko te du mët mukk. Fu ñu ko def rek fu ne, Yàlla na egg jàmm bu julliti di ko jàmm di ko jëriñoo, incha Allah.
Alxaaj Mouhamadou Habib, ñu ngi lay nuyu, di nuyu tabaarakallahu internet yi nga xam ne ñoo ñuy nuyu, ñoo ñuy seetaan yëpp, di leen ziyaara, di wax ni tabaarakallahu ñun ñëpp war na noo génnee li nu am, muy biir ak biti, def ko ci liggéeyu maam Seydil Hadji Malick bi. Ndax olof dañu ku tax nga gën koo warul gën, kooku ku mu doon sa sang la. Ñun Seydil Hadji Malick tax nañu gën ku nu warul gën. Kon tabaarakallahu jumaam ji nga xam ni sëtam bu baax bu tedd bii di Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Alhaaji Mouhamadou Mansour moo ci wuutu mbooleem kuy njaboot Seydi Hadji Malick, sumb ko pour fas yéene koo liggéey. War nanoo yuqi sunuy poset, yuqi sunu lu nu am, dugal ko ci jumaa ji ngir mu àgg. Tabaarakallahu ñu àndandoo ñun ñëpp julli ko, moom mu jiite ko, ñu àndandoo ko moom ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke maam Seydi Hadji Malick. Yal na ko Yàlla dogal. Tabaarakallahu ñi ngi woo ñëpp, di wax ñëpp nañu ñëw. Jullit yi, amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul laayeen, ndax wa annal masajida fala tad'u ma'a Allahi ilaahan ahada. Kon kooku du jàkkay murit, du jàkkay tijaan, du jàkkay xaadir, du jàkkay Yàlla, du jàkkay laayeen. Jàkka ji jàkkay jullit yi la. Kon ku dul jullit sax war nga mën a ñëw def sa participation. Kon ñi ngi ñaan, ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw dugal seen liggéey ci ñu ñëw dugal seen xaalis ci jumaa ji, ndax képp ku ci dugal sa xaalis, ëllëg boo dajeek Yàlla di nga xam ne dugal sa xaalis ci yoonu Yàlla rek moom moo tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ñi ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Kontaan nañu, jërëjëf Wilane, merci beaucoup.
Xoolal Orange Money bi, mbaa nga xool Wave bi, mbaa compte bancaire bi, ñëwal ñu yeggale jumaa je dabbatun. Waaw waaw.
Ñëw leen ci jumaa ji